Naabudu. Boole nga ci ñëpp, lu tax nga di ci boole ñëpp? Am na ñu Yàlla nangul te yow xamoo ndax ci nga bokkam déet. Yàlla rus ñooñu yóbbaale la. Waaw, Yàlla rus ñooñu yóbbaale la. Benn néew dañ ko jullee ba denc ko ba pare, ñu gis mu nekk ci lu neex, ñu gént ko gis ko. Dégg nga, mbokk bi ni ko: "Waaw yow, lu la may li?" Mu ne: "Du ni ma doon jullee de, am na benn daggitu mbubb bu nekkoon ci benn mbaggu benn tailleur, mu indaale ko ci jullee ga. Nee na daggit woowu la ma Yàlla yërëm ndax ko ko daan sol." Moo tax kenn du xeeb nit, nit kenn du ko xeeb. Waaye ñun nag dañuy xeebante. Waaw, nit kenn du ko xeeb, nit kenn du ko xeeb. Seen maam Abdou yónni na ma, ma jëli xaalis bu bare bare bare. Dama koy nettali bis bu nekk. Keroog laa bàyyee jéggi nit. Mu ngi sol toog di ma xaar. Maa ngi jëli ji xaalis bi ba Jurbel. Bi ma ñëwee ba yëg ñëw seen ko mu toog, ma ne kii nag dafa yàkkamti, ma yàkkamti rek jéggi nit. Mu siggi yem ci man, ma sëñ Babacar, li nga jëli woon de dootul Abdou, seetal foo ko jëli. Billaahi, ma wax, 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 góor gi nanguwul, bàyyi ba pare. Góor gi nanguwul laal xaalis, ma bàyyi ba nit ñi dem, ma ñëw, mu ne ba ma koy wax gisuma nit ñi, Yàlla laa gisoon, ndax ki nga jéggi xaw ma kanam. Te ñun bala ñuy am mbégte rek toroxal nit. Sénégal, Sénégal leneen fi nekk, leneen moo fi nekk. Ba biñ ko dencee te xaalis ba daanaka mët de 5 millions, waaye nanguwu ko laal. Ba ni mu génne àdduna, xaalis ba maa ko mujj utiliser. Ndax jéggi naa nit. Ñun nag duñu xam, da ngay jéggi koo xam ne kii ci nga naroon a baaxle, waaye nga yàqule ba faaw ndax i sagar. Waaw, sagar du yëre. Mbubb mu rafetit du yëre. Laysal jamaalu bi asa mbubb lu koy feeñ, luy feeñal taaru mbubb?
Set.
Sol ga. Na mu lemee woon nga di ko romb, xam nga woon taaru bi, waaye bi nga ko jëndee ba sol ko, mu génne ko. Kon àdduna mel noonu. Waaye ñun nag dañu gën a fonk yëre. Boo ñëwee tey ba ci poussière, nooy def? Da ngay wokk.
Sa yére yi.
Bàyyi yeel yi. Nga jële ci nag yeel yi xasan. Di wokk, di wokk rek, te di ko jiiñ nag kan? Te fekk yow. Waaw. Nit, valeur nit dafa fort. Moo tax suñu Borom subhanahu wa taala, ba ci ñun dañuy dem sax, góor gi dem na ba daawul dootul dugg sëg ndax bañ a jéggi armée. Nit ki bu faatoo ci la xormaam di ëpp. Moo tax mag ñi bi ñu dem ba am mënatuñoo bañ a dugg ci sëg, dañuy far toog ci buntu ba. Et loolu nag il faut que ñu xàmmee ko. Il faut que ñu xàmmee ko. Kenn du xeeb kenn, kenn du xeeb kenn, bul xeeb. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund na ba génn àdduna, mos ta jéggi nit. Dund na ba génn àdduna, mos ta jéggi nit. Te nit ki même juma, di nga dem juma, di nga am julli gi, waaye doo am yool bi, ndax da nga jéggi nit mu yóbbu yool bi. Yooyu yëpp daf ñu, nañ leen bàyyi xel, nañ leen bàyyante xel bu baax a baax a baax. Mbir mi ñun ñëpp, ñun ñëpp, ñun ñëpp bokk benn guddi.